Ñu dem ba si biir, man écurie Xaar Yàlla laa njëkkoon a nekk si ñoom mbay guy gi fële.
Bawol Bawol la di kii.
Est-ce que yaa ngi dégg? Si ñoom kati de Si ñoom kati.
Moom it Bawol Bawol.
Bawol la de.
Parce que boobu maa ngi jaayee Papa Gueye Fall puno.
Ma ngi feeñal gars
Su ma jaayee puno ba ngoon, jaaykati puno yi dañoo may jël yóbbu ma foofu entraînement, ma dem dan waa écurie bi yëpp.
Bawol Bawol.
Man Bawol Bawol laa, njàmbur njàmbur la. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais man njàmbur, sama papa njàmbur la, man njàmbur njàmbur la. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais soo masaa entraîné ba jaay puno ba ngoon jot, damay dem écurie Bawol, écurie ñoom ci kati deux kati ñoom njaaxum, daan leen ñoom ñëpp contact ñibbi.
Ñoom njaaxum.
Ñoom njaaxum, Ibou Fall, boobu maa ngi ni xale bu ndaw di fa dem.
Njaaxum meen.
Billaahi.
Le grand champion.
Ak kati, xam nga kati bokkoon si kalaaf.
Déedéet.
Kati deux, kati deux.
Mbay xam na ko.
Waaw, moo bokkoon si kalaaf bi, fa laa nekkoon di leen rey boobu ñoom mbay ñi ak seeguñ foofu. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma leen xaw a rey Bawol Bawol yi. Fa laa nekkoon nekk ba mu yàgg, gars yi ne boo bëggee bëre comme géej waay nga dëkk, dañ lay yóbbu école de Balla Gaye. Si ma gars yi jël yóbbu ma école de Balla Gaye, fa laa commencé sama carrière. Wax dëgg Yàlla, bëgg ko, gars yi xamal ne ma nga si am dara. Ma dem ba si biir bi ñoom Aziz Ndiaye bàyyee tëgg, parce que ñoom doon tëgg. Période bi ñu gis si làmb, sama carrière xaw a stand by. Xam nga moo tax bi ma ñëwaatee rek, ñu ñëwaat, damaa xam ne kon Yàlla bëgg na ma dimbali. Waaw, pour combat yi gën a jigantoo, gën a yomb. Te man su may bëree, man nit ñi dañ ma bëgg. Su ma bëree mu neex, su ma signé mu neex, xam nga kon waru may gëj a bëree quoi. Mais dama bëgg ñu gën ma jàppale comme ni ñuy jàppalee gars yi, affaire yi jigante quoi, te xaalis bi bari ma mën a am, parce que man ku ma mënul daan ci làmb amul. Man ku ma mënul daan ci làmb amul, parce que man xam naa quoi. Te Balla Gaye mii ndey mbili gi xam na. Xam ne ndigal mbër la, waaye dafa jàppale bi moo des. Loolu rek laay jooy, mais jooyu ma adversaire. Bu dee xeex dama koy def, damay bëre, damay def lépp, parce que làmb lépp la laaj. Mbër day am handicap. Xam nga handicap mooy lan? Ma gis mbër boo xam ne mënul yow communiquer, bu ko defee ñu naan dafa cool, fekk mënul wax, mënul communiquer. Wax ñu déglu la yombul, du ñëpp ko mën. Li sama la, mais loolu jotewul dara gëm sa bopp ak nekk champion. Balla Gaye fi dàqoon a wax, ba muy wax moo fi dàqoon a daan. Kon tey ñu bëgg a jël làmb yóbbu ko ci ay mbër mi dafa cool ak du wax, dafa mënul wax. Ñu ne dañoo mën a wax, dañuy wax bu wax jotee ba mu neex, bu bëri jotee ñu jëf ba mu neex. Waaw, ñu foofu la Mais soo communiqué foo siy génnee làmb, yow nit ñi mën nañoo jël ay millions jox la ko.
Kon d'accord nga ne moom làmb ak wax ñoo ànd.
Fay la
Kon yow gëmoo loolu ay bisi ay benn baat rek.
Def ak Balla, loolu mooy lan? Ñu fay la ay millions jox la Alburax, teg ay millions, teg ay zadoram, da ngaa war a wax. Da nga war a wax jaay combat bi, parce que ay millions du ay billets moo koy génne.
Làmb ak wax a ànd de.
Da ngay jaay génne, jaay combat yi, jaay zador, jaay et cetera, parce que sponsor bi jox bàyyi xaalisam, da nga si war di wax, di Bu wax jotee waxal, parce que wax la jour combat géew ba, man du ma la wax, du ma la xool.
Gis si boppam. D'accord.
Du ma tudd, du ma la xool.
Mais yow bi nga bëree noonu ba pare, da nga ne ñu naan digal noppi yéenewuñ ma jàmm. Tey laa gën a mun a wax.
Ah, parce que maa ngi nii, man damaa daanu, mbay guy gi mi daa daan, maa ngi moom ñoo yem ba tey, amagul combat, amagul combat. Parce que tey man wóor na ma ne mbër yi daan yi sa des maa leen njëkk am combat, parce que booba tey maa leen gën a jaay sama image, parce que ñëpp ngi xaar ndigal, ndax chaque instant mi ngi gën di communiquer si actualité di xew si réew mi, di wax si combat yi et cetera, parce que promoteur yi, barke Alxuraan, chaque jour ñu ngi may woo, mais xëy na déggoo moo amagul rek. Te man wóor na ma ne te wax naa leen ko chaque jour, ñi daan sax amaguñ combat, te yow mi daan ñu ngi lay woo di la proposer ay combat. Kon kay Yàlla xam na.
Dina am ci risque bu ñuy ñëw, da ngaa ñemee risque.
Waaw, risque moom mooy sama deuxième
Léegi nag mbay guy nii aéroport lañ jógee yóbbu le lion de Guédiawaye, dem na INSEPS, war a ñëw jàkkaarloog le géant du Baol. Mbay, yaa ngi wax rek si suuf, nee na li ngay wax lépp ci Tapha lay métti.
Kan ma wax la?
Balla Gaye 2.
Balla, ah waaw, Balla ñu ngi koy nuyu, sunu grand la, di ko ñaanal jàmm, di ko wax boo voyage na dem entraîner, Yàlla defal ko jàmm ak wér, moo di doole ju bëri nga xam ne boo ko daanee du ne lii moo ma daloon wala lii. Xam nga li ma la ñu ngi ñaan Yàlla mi yor ndam ci kawam mu may ñu ndam, te ci kàttanu Yàlla gëm nañ ne dinañ am ndam. La woon nag woon ni na.
Ah.
Xale boo koy nax di ko dóor, ah, ba mu di ko dàq muy daw, bu demee bay dox rek war ngaa xalaat ne kii tey jii am na lu mu bëgg sama diggante ak moom. Xam nga li ma la te Tapha Tine ak Balla Gaye kañ lañ bëree woon? 2014 wala 2015 wala 2000 lan? Yàgg na, 2013. Boobaak léegi ay ñaataat bëri na.
Ba
Nit di nga màgg ci lu bëri. Xam nga li ma la nit di nga màgg ci lu bëri. Xam nga li ma la Tapha ma bëree nag Balla Gaye doonut Tapha mii, Balla ma bëree nag Balla Gaye ma bëree nag Tapha doonut kon Balla mii. Xam nga léegi nag ñu ngi xaar combat bi ñëw ak jàmm. Bawol bawol yi daal, li ma leen di wax mooy ni ñëpp waaj ak képp kuy bëggee Tapha Tine di ko supporter, parce que Tapha Tine fépp la am ay supporter. Na ñëpp pare waaj, xam ne combat bi sunu combat la, ñun ñoo ko bëgg, na ci ñëpp jàpp. Yàlla mi yor ndam may ñu ndam. Balla Fawzeyni.
Ah.
Waaw, Fawzeyni dem na wuti doole, ñu ngi koy xaar.
Yaa tuddee Balla Fawzeyni?
Fawzeyni la tudd Balla, léegi ñëpp Fawzeyni lañ koy wooyee, mooy gaynde go Fawzeyni mooy gaynde.
Gaynde gi ñu yóbboon sëñ Muntaxa mooy foofu soy nii.
Ay.
Gaynde ko du defe dara.
Ndigal sansal nga sa kanam bi de.
Waaw Paul, maa ngi nuyu ki ma àndal, Ibou Naata Ibrahima Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax.
Bi combat bi taxee ba tey mbay mooy wax.
Di nuyu sama DG nag, comme Balla Gaye, comme mi ngi si voyage, di ko ñaanal bu route mu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, te bu ñëwee xam nañ li muy indi, ndax foofu moom suñu barab la quoi. Fu mu fasee dem ba ñëw rek def na résultat. Bon, mbay nag dama koy wax du bari quoi, parce que day xale, xam nga mbay yàggut, bu démb rek la, mais ñun ñu fekk démb tey am su ñu fekkee tey dinañ mën a wax si Tapha Tine Balla Gaye, ndax mbay bu toogee fi naan xale màgg na, kan mooy xale? Tapha Tine mooy xale si kanam Balla Gaye. Tapha Tine moom ak Balla Gaye fuuf.
Wuyu ko.
Non, dama koy ñëw rek. Tapha Tine moom ak Balla Gaye fuuf. Bu doon Ndiaye Tine moo màgg wala moom mii mu ñëw tax ak ma combat Balla Gaye, sama xel dinaa jiixi jaaxa, parce que maanaam mbay guy kat diggante mi fi juddoog léegi màgg fi war a bëre ak Balla Gaye, dinaa tiit ndax xëy na mu mën si dara wala Ndiaye Tine.
Mun nga koo
Mais Tafa paa bu toll ne Tapha Tine, paa bu toll ne Tapha Tine, paa bu toll ne Tapha Tine nga xëyee moom Balla Gaye rek lay bañ a gis, da ngaa ragal. Ndax maa ngi koy wax sama benn interview, gis nga séq ak céeli, fu céeli gis séq gis rek day yuuxu daw. Moo dal Tapha Tine ci Balla Gaye, mbapat la woon. Bi Balla Gaye dem ba pied droit si Tapha Tine la ko njëkk a essayé, mbot ko jël bu rëy. Ñu ne 2013 Tapha Tine loxo yi daa weex, Balla Gaye jël ko duma ko daan ko, dóor ko ba mu dem ardo nàcc mu daan ko ba Tapha Tine daw génn saako bi deux fois, lu mësul defal mbër. 2024 ngeen ne Balla Gaye màgget, Tapha Tine moo màgget, te Balla Gaye dafa toog lirse bi. Te ñun waa Guédiawaye Yàlla dañoo may benn affaire, suñ heure bu ñu nekkee si ay jafe-jafe wala dara.
Mbay te mais mbay kii.
Non, Géejawaay ñun ñëpp a ko bokk.
Non, da ngay déglu ma ñëw. Non, accès guñ foofu.
Man kenn damaa mën a génne Guédiawaye.
Ñun waa Guédiawaye Yàlla dañoo dogal école de Balla Gaye sax, école de Balla Gaye Yàlla dañoo may benn, ñun bu ñu nee si jafe-jafe ñun Bawol la ñuy suqali ko.
Ñun waa Guédiawaye.
Man mii di waxee, sama premier combat ma ko ñàkkee, damaa dem jëli Nokia fa duur ba ñuy bëgg dee daan.
Fii ngay jaare nag ne ciy jafe-jafe ba
Soxlaat victoire dem déglu rek, soxlaat victoire dem jëli ñagas dóor ba ñuy bëgg dee daan. Youssou Ndour am na fa 6 victoire, Maguette Seck am na fa 3 victoire, Gackou 2 am na fa 3 victoire, Balla Gaye am na fa 3 victoire. Ñoom 2 victoire lañ mas a am si ñun, xaw ma 3. Bawol ñoom xam nañu yebuñu de, ñun soo suñuy beñe wax naa leen ko ay yoon. Te su ma soñoon Aziz Ndiaye dama koy ñaan ngir Yàlla na classé combat yi mu doon Bawol Guédiawaye kese, Bawol école de Balla Gaye, man loolu laa bëgg. Moom mii ñu dugal ko si, bu dee bëgg fa kenn na ma jël na Aziz Ndiaye da ko dimbali, na ma dimbali ngir Yàlla, jox ma mbay mi ma noosee ko. Dama koy ñaan Aziz Ndiaye ngir Yàlla, comme mooy baayam, na ma dimbali ngir Yàlla en tant que grand frère, dimbali ma nga jox ma mbay guy gi mii.
Noo koy def?
Ma def ko avant première coob ko du taxaw.
Mbay loo mel ni ku ragal ndigal nii doo wax.
Non, da nga may déglu.
Waxal.
Boo duggee ci yii day mel ni da nga ma fi indi pour signature wala yooyu.
Non,
Déet, signature Signature de bu leen Tapha Tine
Non, déglu ma, da nga may déglu. Non, da nga may déglu.
Ma wax ngay suñuy beñe.
Ndigal mii ci jamonoy Tapha Tine ak Balla Gaye la. Man bi mu waxee loolu sax léegi ci laa gën a tiit, parce que kon ndigal du xale.
Ma bokkum jëmm la.
Mais man nag xale laa.
Ndigal moom nangul nekk xale.
Moo tax maa man si xale dara nag.
Man nag déglu.
xale yi ma fi Damay nokkatu, man damay nokkatu ko ne fi ne mbay bi su ma ko jëloon day yaakaar du moom, barke Alxuraan dama koy nokkatu. Wax naa ko bara jonn bi ngeen war a bëree, Yàlla suturaal sama combat bi ma daan si, mais barke Alxuraan dama doon bara su ma daanee bay guy gi rek laa bëgg bëree. Parce que xam nga tax avant Géejawaay boobu man damaa xam man Bawol dañoo ñem ñun cerey jën sa Bawol booy bëree ñoom saraxel cerey jën mooy seen sarax. Bu ma ko woon wax sax.
Mbay tey daje ngaa ku la dàq wax.
Barke Alxuraan cerey jën mooy seen sarax.
Dafa mel mbay guy dafa mel ni li dal Balla Tapha Tine si Balla Gaye de moo ko dal si ndigal.
Non, déglul, dañuy waxtaan. Xam nga tey jii bu ma fi dikkee takk rajo yi day mel ni damay signature ak ndigal wala.
Munoo nekk fan yi fi ñu tëll mbay guy gi Géejawaay ma toog nga da nga wax de.
Man Géejawaay Man Géejawaay fa laa dëkk.
Li ngay wax. Fa dëkkoo fa.
Ci kanam tuuti dinaa la woo, ci kanam tuuti dinaa woo pël mu ñëw caméral ma sama kër.
Waaye may ñu.
Ah ba set mu nga deuxième nag.
Su coow li bëree ñu génne walla.
Déglu ma, mu nga deuxième nag.
Non, ngay déglu rek yow ba da ngaa.
Dama lay wax sama kër.
Non, ngay déglu rek Modou Modou bu jógee Bawol nga yow di Modou Modou si Dakar, d'accord naa. Man ngaa Modou Modou nag ba fa dëkk fi bu la neexee. Comme Modou Modou am nañu dem Europe yàgg fa ba fa ut fa kër dëkk.
Waaw, mais dégg
Mais Modou Modou nga fii si Dakar suñu dëkk la.
Li nga wax weddiw ma.
Dakar Est-ce que amul borom nag comme ni nga koy waxee, d'accord naa Ndakaaru gee ñoom kenn moomu ko, ni nga koy wax ku xew la yaa ko moom, d'accord naa si yow, mais Guédiawaye dafa am borom. Titre foncier Balla Gaye 2 la.
Titre foncier.
Guédiawaye Balla Gaye 2 la.
Guédiawaye Balla Gaye.
Su suba su wax waa Guédiawaye génn la ko dañ la fay génne.
Ah dégg nga.
Lu leer laa lay wax.
Yow yaa neex.
Suñ
Man Géejawaay laay yeewoo nii. Fa laay fanaan, fa laay yeewoo.
Macky Sall président dafa ne ba mu bëgg a ñëw Guédiawaye da kaa woo téléphone appel direct, booy Guédiawaye laa bëgg a ñëw, yaay bunt bi ku fi bëgg a dugg, barke Alxuraan ni ko waxee, ku fi bëgg a dugg si yow lay jaare. Balla Macky Sall président moo ko wax Balla Gaye sama kanam. Allo booy sa fils man sa père Macky Sall. Billaahi wallaahi si télé laa nekk. Damaa bëgg a ñëw Géejawaay, Balla Gaye na ko ah, mu ne ko ku fi bëgg a ñëw nag soo gisee moom wala ku fi bëgg a ñëw yaay buntu Géejawaay, ku fi bëgg a ñëw si yow lay jaar. Boo bëggee ñëw ñu faale la boobu ñu faale la, soo bëggee ñëw ñu faale la, ci yow lañ mën a jaar. Balla Gaye moom Géejawaay. Mu neex ak mu naqari. Te mbay mii bu taxawee weddi loolu ñu génne ko Géejawaay.
Léegi dañuy waxtaan, déglu ma.
Ngeen génne ko Géejawaay.
Barke Serigne Touba lii muy wax c'est faux.
Bu ma yëngal lee nag moom xam na ma man bu ma xasee déclenché du ma taxaw.
Yëngul mbay. Déclenché.
Dama ne la ñoom ñi ñoo fi doon taxaw di ŋàññi Balla Gaye bërki démboo Njaay.
Ŋaañi si lan? Si la ñu ko ŋaañi woon.
Balla lii, Balla lii.
Si la la ko ŋaañi woon, da ngay waxee, da ngay wax si la la ko ŋaañi woon.
Jàpp leen ñu Ñoom ñii du benn du ñaar du ñett.
Si la la ko ŋaañi woon.
Ñoom ñëpp a fi génnoon ay jamono takk rajo yi.
Ba léegi su defaatoon loolu dafa ñu takkaat rajo yi.
Dégg nga Déglu ma fii rek, kon mas ngeen a takk rajo yi.
Man
Man nag déglu ma fii, waaw da ngay déglu ma wax la.
Vas-y.
Bu ma da ngay déglu ma wax la. Kon mas ngeen a takk rajo yi rek. Rek baax na.
Bu baax.
Man nag Tapha Tine mi nga xam ne mooy sama mag, damay wax ci moom, bu toogoon fii du ma siggi xool ko.
Yow bu la neexee.
Tapha du waxee du ma ci tegaat baat.
Parce que loolu du ànd gor. Gor da nga koy wax dëgg. Nit bu da nga koy wax dëgg.
Yaa ngi may dégg. Mais ñun ki ni ànd ak dëgg rek lay def.
Mais bu Waxtaan waxante dëgg da see bokk. Ni ñun amuñ problème ba man dama koy wax sax, bu dee si cadre làmb Balla Gaye dama ko wax nii mu dégg, def nañ réunion, ma ne ko bu dee làmb du ma si siggi xool la, loo si wax waaw laay wax, parce que def nga léegi si làmb loo ne koy waxal si làmb da laa war a déglu. Mais nag lii cadre àdduna la, nit gëneewul ni lu tax mu lay demal te doo ko demal. Man de lii laa wax te j'aime tey jii, billaahi wallaahi su ko defaaloon suba mu waxaat ko ko.
Tija si wala tija.
Su giifee ba toog dina xam ne ndigal mi dëgg kër dëgg, parce que Balla Gaye man dafa bëgg ba gëmeewu ma, mais ma wax ma ñeme ko taxaw di ko wax dëgg boobu. Loolu yow man du ma suq, du ma cogg, man dama tedd démb tey soog di ñëw. Man soxla si nit dara wala du ma wax ma tax man waxi naa fekk. Balla Gaye si cadre làmb bu ma wax gonga maa koy takkal rajo yi, maay avocat am, combat yi mu am yëpp dugal YouTube, ndigal ngay dégg, man la ñuy vaar, man la ñuy wax, maay rey sama bopp parce que man noonu laa xam. Sama patron dama koy dem jusqu'à vous, mais nag su ma la nekk sama patron may dem ba dee fayuñu ma dërëm, maa ngi waxuma sama bopp si Balla Gaye laay wax. Mais su ma la mënta wax dëgg, lan la laa jëriñ? Dama lay wax dëgg, su ma dama lii du dëgg, lii du yoon, mais teewul mooy que ni mooy suñu kilifa, moom lañ bëgg, moom lañ gëm, moom la ñuy topp. Te incha allah moo mën Tapha Tine aller ak retour. Bawol ñun ñoo leen mën.
Tafa Yow mbay guy gi nee na Tafa day duma Balla da koy daan.
Man maa ko wax.
Yow nga ne yéen a mun Tapha Tine aller retour.
Mbay guy gi nii mbay guy gi Barke alxuraan bu toogee du teg xaalisam si Tapha Tine. Mais nag c'est normal mu def lii défendre patron, mais du teg xaalisam si Tapha Tine.
Non pël xam nga ndigal.
Non, ñemewu ko.
Kii ba nga ma waxee ne ndigal ngay bokkat plateau, man xam nga ne yaa ma gën a xam. Da nga xam nga li ma la saar yi mënuma leen a muñ. Xam nga li ma la wax, yaa ngi may dégg. Awat ke Serigne Touba Mbacke, saar yi mënuma leen a muñ, mais Tapha Tine ñun sunu grand la. Xam nga li ma la ñu xool ko.
Loolu Nangu nañ la ko bu baax.
Déglul.
Te
Man xam man xam nga lan laa bëgg. Xam nga lan laa déglu.
grand bu baax la. Barki dem ñoo bokkoon suñu.
Xam may xam nga lan laa bëgg nga wax nga xam. Man géejawaay gënu ngeen ma faa dëkk.
Ñoo la fa gën a dëkk.
Géejawaay dafa bëri ay bawal bawal. Déglu ma fii, da nga may déglu. Géejawaay dafa am i bawal bawal, am fa seeni titre foncier, liggéey fa ba am seen teraanga, jënd seeni kër dëkk. Serigne Touba laa lay waatal ak yàlla bu ma fanaan guddik tey gi dinaa woppal mu ñëw caméra sama kër géejawaay.
Bon, léegi nag.
Bu boobaa dëkkuma fa.
Bon.
Loolu fu mam ñëw Ndakaaru.
Guddi Yéen Affaire bi.
liggéey ba am déglu rek. Ñëw Ndakaaru liggéey ba yàlla may la teraanga.
Nga ut fu la neex.
Sa kër.
Dem fu la neex.
Ñoo la yaatal ñun Ndakaaru yi ñoo la yaatal.
Nga dem fu la neex jënd fa sa kër.
Non, non.
Nga dem ba fu la neex nga waxaale terrain mu jaral la nga jënd.
Non, parce que xam ne géejawaay dëkk la.
Fay maçon yi ñu gas defar.
Fi mënoon dem bàyyi na xam ne géejawaay dëkk la. Moo tax mu ñëw ut fi bàyyi, ut fi ay bàyyi sax laay wax, ñëw ne parce que dañuy respecté mbay, mënuñu ñëw ñu yaatal la ba bàyyi Aziz Ndiaye di sama grand frère, man nangu laa bàyyi mu doon sa bàyyi, déglu bu baax, di bàyyi Balla Gaye, Balla Gaye xajal la nga bokk ci doom yi jéey seen di bokk si ñun ñu xajal la.
Géejawaay dëkk la.
Nga ñëw di ñu imposé.
Mais da ngay déglu nag ndigal.
Jàppale la mënoo ko yem ñu génn la géejawaay.
Wuy ma Déglul nag.
Amul négociation.
Déglul nag. Déglul, tey laa lay wax Tey laa lay wax histoire nag boo xamul ci sama digganteeg Aziz.
Da normal.
Tey ngay dégg loo mas sa dégg.
Aziz, vas-y.
Man Aziz xam nga kañ laa xam?
Xam naa ko.
Ba kañ?
Yàgg na trop.
Waa léegi kon kay bu ci dugal Balla Gaye.
Mais yàgg non dama Balla Gaye njëkk xam.
Man Aziz ba ma koy xam déglu. Waa da nga may déglu. Non man Man lijjantiwu ma ba muy njëkk a xam Balla Gaye.
Mooy bàyyi Balla Gaye.
Man xam nga lan moo ma intéressé. Ba may doon mbocc nekk Sandaga di roof yi ay mbuusu ndox téye ko di dem ba palaasu Aziz muy jaay doon commerçant. Man booba laa xam Aziz. Booba xaw ma sax ne Balla Gaye am na ci làmb ji.
Ah.
Waaw.
Booba. barke Waaw, mais da nga may mais xam mais déglul, mais tey jii.
Mais boobu Aziz xam na Balla Gaye. Parce que Aziz ak Balla Gaye à base.
booy mais Mais ndigal booy xam nit tey du da nga koy jaare ci nit, mais man booba xaw ma sax waxi làmb.
Balla Gaye ay rakk Aziz Ndiaye la woon àndal. Dibi mbapat.
Man booba xale laa di roof ndox fi ay mbuusu ndox.
Waaw, d'accord naa. Mais d'accord naa Mais boobu mënoon ngaa ñëw mu ne am naa doom bu tudd Balla Gaye.
Waaw Non, booba non déglul, defal ndànk.
Fiir fiir. Mais da nga ñëw mu yaatal la. Ci goxam suñ gox bi nga yaatal da ngay yem.
Booba Aziz ba ma koy xam Tafa Gueye la doon supporté.
Ñu appuyé dafa titre foncier.
Déglu ma. Aziz ba ma koy xam Tafa Gueye. Aziz yow xanaa xamoo Aziz mbëri bawol bawol rek ko wëroon, ñoom Ngunda, Pape Sène, Mbay Diouf. Xanaa moo ñooñu bu Aziz wàcce waan conteneur ñooy wàcce bagage Waa weddiw ñu, mais da ngay déglu fi ma lay wax histoire bi ma lay wax.
Waaw, parce que da leen doon fay ngeen koy liggéeyal rek. Parce que yéen a ñëw di liggéey si yéen a Bawol di liggéey si. Moom muy liggéey mu nekk booy Dakar di liggéey jógee Géejawaay fii, xam nga ñun mu ñëw jógee Géejawaay di jëm di Sandaga di ko yoon yéen a Bool bool ñoo féete côté Petersen noonu dañuy waxtaan.
Xam nga nag yow da ngay jéem a jaxase.
Bool bool ñoo féete
Xanaa moo saari ndigal yi dañuy taal dëkk.
Ah.
Taaluma benn.
Yow Aziz mënul ay maama ma nga bawal de.
Aziz bu nekkee Bawol nag.
Defal lool sa bopp.
Non.
Ay maama ma ngi njar na njoobeel gii.
Gënoo maa xam lépp.
Mbaba garage bul ma tax a wax nag.
Dama ne la Bawol yaatu Balla Gaye mii.